Jërë ngeen jëf. Porte-parole xalifa général des mourides di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre Mbacké Khadim Rasoul moom la L'Observateur xëy dalal. Page 4 ba 5, Cheikh Bass Abdou Khadre ak waxtaan wi mu seq waa L'Observateur moo ca nekk. Bi ñuy wax ba toll ci opération déguerpissement bi amoon ci Touba fan yi la ñu génn te am ñu ci meroon, ci la Serigne Bass Abdou Khadre ne déguerpissement bi ndigal la lu bawoon ci xalifa bi, moo ko santaane ñaari yoon. Abdou Lahad Ka seedale ci li may wax, te lu ni mel du guléet muy am ca Touba, ndax Cheikh Mohamed Fadel Mbacké moo ko njëkkee woon ba muy lotissé Touba. Serigne Abdou Lahad ak Serigne Saliou ñëw bàddali ko. Cheikh Bass ne bés Serigne Saliou Mbacké nee na ma bëggul ñuy la réserve foncière bu Touba, ndax bu ñu jëloon lépp jox ko askan wi du tax yëf yi saafarawu. Keroog ba ñu ne ko Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine wàcc na liggéey, na mu ko dundee, waxtaan na ko journaliste yi L'Observateur yi ko seeti woon ca Touba. Touba ñoo nga ca wattaayu màggal bi. Vox Populi nañu réunion bu mujj jëm ci wattaayu màggal gi amal nañu ko bërki démb ca talaata ji, waaye comité d'organisation bu màggal gi ndox mi daal la ñuy ragal mu am ay rëq-rëq ci jamonoy màggal gi. Journal bi nañu am na fay ay jokkalantey kàddu yu amoon ci diggante ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye ak Abdou Lahad Ka, maire bu Touba. Ne Abdou Lahad Ka moo fa doon jooy facture courant bu seer bu maire bi di fay, ndax nee na dañ ko jox facture bu toll ci 4 milliards 900 millions, te budget bu maire bu Touba 4 milliards 500 millions la. Ca la ko ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye ne bul yeggale, bu fi taafantalo ay facture courant. Nekkoon naa fi ministre de l'énergie, xam naa ne maire bu Touba musta fay facture courant, nguur gi moo ko ko doon fayal. Ministre intérieur ak sécurité publique di Aly Ngouille Ndiaye tegal ci Abdou Lahad Ka ne ko Touba soxla na 6000 lampe bu ñu war a installé fii ak une semaine. Booy boo nga def lu gaaw, waaye boo fi bëggee nekk bés bu nekk nga ne da ngay installé 100 lampe, di nga fi def 2 weer soo ko matal. Lii dëgg tey dëgg moo di da ngaa war a teel a jóg. Nañu jóge Touba te dem ca Diass. Soleil national nee nañu aéroport bu bees bi mu di aéroport bu Diass bi, liggéey ba mat na, lépp yemb na ngir ñu ubbi ko, inauguré ko alxames 7 fan ci weeru décembre bu midi jotee. Le Témoin nañu noonee lay demee, 7 fan ci weeru décembre ci midi ca la ñuy ubbi aéroport bu Diass bi. Seydou Gueye mi porte-parole gouvernement bi, yéenekaay bi nañu ci moom la ñu nangoo, mu ne lépp mat na ngir aéroport bu Diass bi mën a dalaw ay roppalaan 7 fan ci weeru décembre bu midi jotee. Bu ñu ca yeggeet ca la basculement bi di am ci diggante aéroport Léopold Sédar Senghor bi ñuy jóge ak aéroport Blaise Diagne ba ñuy dem. Ci ëllëg sa di àjjuma yem ak 8 fan ci weeru décembre, aéroport Léopold Sédar Senghor bi ca lay doone aéroport militaire, dañu koy jël jox ko soldat si. Réew mi quotidien nañu aéroport Léopold Sédar Senghor duñu ko rayee ci réew mi. Bu ñu tuxoo ci aéroport Blaise Diagne, dañuy jël aéroport Ndakaaru bi jox ko l'armée bi. Sud Quotidien nañu talaata ji ñu weesu, premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne jiite woon na benn conseil interministériel boo xam ne dafa jëmoon ci réglage yu mujj ngir inauguration aéroport bi. Ñu woowoon ca mbooleem ñi séq liggéeyu aéroport Blaise Diagne bi, waxtaan ak ñoom ngir ñu fexe ba bu ñu yeggee ci datub 7 fan ci weeru décembre fekk lépp noppi. Le Quotidien nañu ñoo ngay sooxaale ci aéroport Blaise Diagne loo xam ne bu ñu moytuwul danañu ubbi aéroport ba 7 fan ci weeru décembre, inauguré ko, yóbbu fay roppalaan ba noppi te duñu am kérosène bu ñu leen jox, ndax entreprise bi war a defar cuve yi ñu war a def kérosène bi nee na cuve yëpp du mën a pare fii ak booba, ndax ci ñetti cuve yi ñuy def kérosène yi daf ci am cuve boo xam ne fa ñu ko def, buñ ca defee kérosène, kérosène ba mën naa jaxasoo akum ndox, te loolee ngir ñu liggéeyaat ko lu mu gàtt-gàtt dana jël 21 fan. SAR di Société africaine de raffinage bu yoboo nguur gi nàkkal ko te saraxal ko, ndax Direct Info nee nañu yoon yu mu jël bu ko wàccul ci faatu la jëm. Bil journal bi, Locafrique di entreprise bi waa ji di Xaadim Ba jiite, bi mu duggee ci capital bu SAR amoon ca 34%, ñu laajoon ko 46 milliards, 46 milliards. Diir bàkk li muy gàtt-gàtt terewul juin 2017 ba léegi Locafrique mi ngi def ay pexeem, fu mu xam ma ngi fay bay boppam. Partenaire bu dul partenaire junne wuti na ko, ay partenaire local ak partenaire international ñu ci mel ne banque SGBS, UBA, GTB Capital Londres, Exim Bank ak yeneen i partenaires. Li fi di xat-xat fexe na ba matal ko, waaye conseil d'administration seen daje bi ñu waroon a amal keroog altine dañoo xëy xëy ne annulé nañ ko ba jëmmi jamono te kenn xamul lu tax. Ministre de l'énergie daal lañ ne moo ko annulé. Yéenekaay bi dañu keroog ca ndajem conseil des ministres bi président Macky Sall laajee ministre énergie fan la toll ci dossier SAR bi ak recapitalisation bi, li ko ministre de l'énergie tontu moo di offre technique bi moo manqué woon. Président ne ko impossible nees mën a dajale 40 milliards ak 6 te amul offre technique. Yéenekaay bi nañu leneen li jaaxal ñu bari ci Société africaine de raffinage mu di SAR moo di am na fa 10 milliards ak 5 yoo xam ne dafa jekk-jekk ne mes ne menteng, kenn xamul fu mu jaar. Société africaine de raffinage di SAR, Direct Info tegal ñu ci ne li tax munta dox moo di ña fa nekk ñoo bëggul avancement, ne kër gu mel ne SAR di def chiffre d'affaires bu toll ci 400 milliards te munta am bénéfice bu weesu 7 millions. 7 place Sénégal gagné na ko ci classement bu Doing Business bi. Sud Quotidien, Le Quotidien, Vox Populi, Walfadjri ak La Sénégal ñoom ñëpp xëy xibaar bi. Rewmi Quotidien nañu rapport bu Doing Business bi Sénégal ma nga ca top 5 ya. Page 9 bu L'Observateur lu yéeme moo fa nekk. Réseau international bu yëngu ci yëf yi saay saay, journal bi nañu moom la ñu feeñal. Ni ñuy def mooy dañuy jël ay mannequin yu jigéen ak i serveuse def leen yaramu neen, di leen filmer, dem di leen jaay ñi dëkk ci réewi arab yi te am xaalis. Ñi doon def loolee ke jiite yëf ya, yéenekaay bi nañu benn patron de société la ñu naan ko Medoune Gueye, tollu ci 40 at. Ci xale yu jigéen ñi ñu doon def yaramu neen, di leen filmer, di leen jaay.
Am na ci 10 yoo xam ne xàmmee nañu leen.
Waaw, turandoo.